Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit, ñu di ko jàpp ci gàllaaj. Rus na maa xam nit, ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Moussa Bocar Thiam, Assane lay wuyoo. Démb nag dalal na waa TikTok. TikTok bi nga xam ne dañ ko suspendre fii ci Sénégal depuis événement Ousmane Sonko yi. Bi mu dalalee ñi nga xam ne nag ñoom la mbir mi concerné, waxante nañu baree bari nag yoo xam ne daal nee na leen lii bu ngeen ko nangoo ñu delloowaat ko fa mu nekkoon. Bokk na ci ñu fexe ba censurer vidéo yi nga xam ne day ŋàññi nguurug Sénégal, mën nañ koo tuddee noonu, ak di indi ay wax yoo xam ne day indi réew mi tàkk.
Moussa de man.
Non, amul élément.
Moussa de bu ma ko jegee woon, loolu gaa yi di takk pour ñu koy waxal muy wax, xam naa dinaa ko wax conseil ñu wut ko ndax man wax dëgg waaw. Man Moussa démb ma koy man ma ko digloo daal, man damaa jaaxle trop. Ma ne waa kii lan lay wax nii, mun maa fexe ba xam ma jël fii teg fee, jël fii teg fee, jàbb see def nii. May wax ma ay TikTok nii, il faut que ñu contrôler bu fekk.
Ak yow may wax mu naan.
Non, man kii président Macky Sall maanaam nan la koy gisee di ko dénk lii daal, man jaaxal na ma trop.
Ah, maîtriser wu.
Non, wala mu wax ci tubaab sax, fekkee déggul wolof. Dafa Non, man bu wolof bi ma dégg moom, wax dëgg Yàlla dama ko see xeeb.
Non, wax na ci tubaab, ñaar yëpp la def.
Bu tubaab bi nag wóoruma, mais dafa war a di wax tubaab, fekkee ñoom dégguñu wolof wala nanguwuñoo parler.
Léegi moom lu mu doon wax?
Non, nekk naan et puis TikTok duñ nangooti lii ak nañ ko kii, il faut ñoom ñu ñëw ñu waxante lu leer buñ dugalee vidéo yi nii. TikTok kañ la tëj?
Ci jamonoy Ousmane Sonko bi ñu koy jàpp.
Waaw, jamonoy Ousmane Sonko, te man TikTok laa ko seetaane, moom mi naan na ñëw ñu wax, man TikTok laa ko seetaane di. Man moom TikTok laa ko seetaane.
Arrête waay.
Yàlla xam ne TikTok laa ko seetaane.
Ah oui.
Waaw. Kon ni président Macky Sall moom bi mu ñëwee ni tëj na ko. Ñun ñu
continuer. Mais am na vidéo yu bari yoo gisatul nag.
Vidéo yëpp ñu ngi koy gis, ñi daan dugal ñu ngi dugal, ñi daan liggéey ñu ngi liggéey. Kon nag Moussa liñ ko dénkoon mu ni tëj na ko, na demaat président Macky Sall mu ne ko li ma waxoon ndekete li ma tëj du lu ñuy tëj, mënuma ci dara, delloo ko poste bi. Ndax mënut a yor poste bi.
D'accord.
Voilà.
Alaaji, noo gisee Moussa Assane de ni mu ko tuddee moom daa mel ni ku maîtriser wu li mu wax, ndax nee na bi Moussa di wax lim naan duñ ko tijji, caabi jaa ngi nii ma yor, comme ni nga ko waxee woon, moom boobu ci loolu la koy seetaane.
Waaw, xam nga Moussa nag man dama defe ne jamono jiñ toll nii moom, li nga xamante ni bi moom lay wax ak li nga xamante ni bi ñun ci suñu jëmmi bopp moom la ñuy gis dafa wuute.
Dafa wuute.
Waaw, parce que lim naan ñu tëj na, man saa yu ma xëyee ci laay xool, ci laay ne di xool di gis gaa yaa nga ca liggéey ba, xuloo yaa ngay jolli, ñey xuloo ngay xuloo, ñey wax ngay wax la daan lañ daan
xuloo seen biir la moom, xuloo état bi lay bañ ko wane.
Waaw, xam nga noonu xuloo yëpp moom état beeg yëpp gaa yaa ngi ci, ña ngay partagé yëpp a ngi ci biir xibaar yëpp saa yoo ba léegi yaa ngi doon TikTok moom te tëj na ko. Waaw, Moussa nag na xam ni bunt bi mu tëj lii daa bëri bunt. Boo ko tëjee fii nit ña nekk fii ba noppi nekk fee. Maanaam état bi dafa tax nit ñi sax dañoo gën a xereñ. Parce que man mi mënoon naa fee dund ba jóge fi. Mën a bañ a xam ay VPM nag yooyu yëpp mënoon naa koo bañ a xam.
Si.
Mais fi mu toll nii ñoo ñuy yokk xam-xam. Addina dafa am fu mu toll, kenn mënatu la arrêté géej gi ak i loxo.
Maanaam ak géej kenn mënu koo arrêté ko. Lii kenn mënu ci dara.
Ah bon?
Ma lu mu ci man mi ngi nii di wax ne tëj na ko. Ah, moom doo ngay communiquer ba nga ni wax naa waa kii lii, wax naa lii, wax naa laa, wax naa lële. Mais li muy wax ni tëj na, nit ñi ñi ngi ci def liñ ci daan def. Comprendre nga? Ba léegi ñi ngi ciy doxal. Donc moom loolu day mujj da ngay booy wax yenn wax yi day dem ba yow nit ñi dañ lay xeeb sax. Day mel ni yow liñ la jox xamoo ko. Comprendre nga? Xamoo ko parce que vraiment fi mu toll nii man gisuma képp koo xam ne ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi am nañ benn kii bi.
Ok.
Xam nañ dara ci réseaux sociaux.
Waaw.
Ñi ci xamul dara mooy ñan? Ñi ci xamul dara seetaan nekkuñu ci réseaux sociaux yi, mooy maire yeeg yooyu nekk, ñooñ ci rajo yi lañ nekk. Ñooñu boo ko ubbee amul leen njariñ, boo ko tëjee amul leen njariñ. Yaa ngi dégg, ñoom faale wuñ ko.
Am na maire yu seetaan ci internet bi sax.
Waaw, ñii bépp maire buy seetaan ci internet bi am nga VPN boo xamante ni moom ngay connecté, nga bëgg a taxaw di wax naan tëj naa ko, tëj naa lii, tëj naa lii. Xam nga, coupé naa courant bi te saa yi nit ñi xëyee taal lamp yi mu leer naññ, ñi ngi ci taal seen kii am te taal ci seeni lool, lépp di dox ci ñoom ba noppi yow nga bëgg a wax naan tëj naa ko. Vraiment loolu tamit ay wax la yoo xamante ni bii kenn ki moom na xam ne lii mu tëj daal bu mu ko tijji.
D'accord. Bu nga tëj.
Waaw, na ko bàyyi noonu. Na continuer, na ko tëj.
Non, yow da ngaa génn réew mi doo ko connecté wu.
Ah non, mais tëj beeg tijji bee yam rek, wax dëgg fa Yàlla.
Non, am na ba léegi am na ñoo xam ne ba léegi amuñu TikTok.
Tëj beeg tijji bi benn. Ñooñ dañoo xamul rek, ba ñi xamul dañoo xamul bariwul de. Man de Man de gisatuma fi.
Man am na ñu ko amul. Man gis naa ñoo xam ne ci événement yi Sonko yi ba léegi mënuñoo manipuler seen TikTok. Yow sa boo dindi woon sa VPN bi doo am TikTok.
Waaw, dama ko dindi.
Waaw, mais dama ko
Waaw, moo tax man la TikTok kon dafa am loo dugal ci téléphone bi.
Waaye ñooñu bariwul de.
Doog a am.
Waaw.
Yow fi mu toll nii yow tey fii nga nekk nii rek, buñ demee ba kànji di TikTok moo lay wan ne la quand même.
crédit kay danga ko dugal doo ko am. Waaw.
Ak boole ceeg di la audio naan la baa yéen a ngi noppalu.
Waaw.
Xam nga nit ko liggéey boobu ba sonn dem di noppalu, nga naan ko baa yaa ngi demal noppalu ji waay. Ayca.